Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki Thiénaba TV.com, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nuyoo bu tedd boobu, ñu ngi ciy jiital sunu waajur di xalif généralu Thiénaba ak li ci aju, muy bàyyi Sëriñ Abdourahim Seck, di ko ñaanal Yàlla subhanahu wa taala woyofal teeñ bi, may ko fan wu gudd gu ànd ak wér-gi-yaram. Di profité ci occasion bi di dolli ñaan sunu waajur di bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Yàlla na ko Yàlla defal tëraay bu sedd guyu, mu dëkk aljannay firdawsi mi nga xam ni arashu rahman moom moo ko mbaar. Waaye mbokk yi, ci nuyoo bi ñu ngi ci toftal imam ratib bu dëkk bi di Serigne Cheikh Amadou Seck, di ko ñaanal moom ak aima yi, ku ñu jullee Yàlla nangu seen julli, mais ku ñu jullee Yàlla na ko Yàlla texeel. Di nuyu monsieur le sous-préfet de Thiénaba di monsieur Abdou Aziz Diagne ak adjoint monsieur Abdou Aziz Sy. Di nuyu monsieur le maire de la commune de Thiénaba El Hadj Talla Diagne, ñoom ñëpp ñu leen di ñaanal tawfiq ak taysir. Waaye di nuyu chef de village du Thiénaba muy Serigne Alassane Niane Seck ak mboolem ñi nga xam ni ñoom ñoo ñu topp. Mbokk yi, ñi ngeen jàkkaarloo nii mooy waa Jamiyatul Birri wal Ihsan bi Thiénaba, xam ni am mbooloo lan moo xam ne nii li muy tekki mooy mbooloom dimbalante, mbooloom def lu baax ak rafetal, macha Allah, nekk fii ci Thiénaba. Ñu gën leen ràññee ci ànd gu doon ànd ak seen waajur di seen ku leen doon jàngal, muy Oustaz Alioune Guèye. Moom it ñu ngi koy ñaanal Yàlla subhanahu wa taala defal ko tëraay bu woyof ak it dëkk aljannay firdawsi mi nga xam ni arashu rahman moom moo ko mbaar. Tey nag, comme ni mbooloo mi daan def rek, xam ni dox ci aw yiw da ci yëngatu. Bi ñu gisee tabaski gi jub si, ñu gis ni tabaski kat ren dëgg la, tabaski yàgg na ànd ak i jafe-jafe, macha Allah, ndax it bu tabaski jub see xel yi day dem ci xar, mais xel yi aussi day dem ci wàllu solo ñëpp rek, ndax bisu feet la, dañoo war a sañse, macha Allah. Loolu lépp nag xaalis di ko def. Mbooloo mi ci ay yëngatoom ci wàllu yëngatu aw yiw, ñu xalaat ni nañu duggaat ci suñu groupe WhatsApp, boole suñuy dërëm, macha Allah, kenn ku nekk la ko Yàlla dénk rek mu comp ci aw ñaqam, ñu boole. Kenn ku nekk nag xam ne ay somme yu feccente ko la, ku am 1000 francs sax wala 100 na ko indi, ku am lu ëpp loolu indi ko, macha Allah. Ñu dajalaatu ba Yàlla may ñu lu tolloog lu ñuy woowee 210 000. 210 000 yooyu, macha Allah, ñu ni xaar nag ñu dugg xool ay jàmbaar yoo xamante ne bii ku leen xool xam ni ci bay seen waar, maam dóor waar ci lañ leen xam. Foo leen di gis fu nekk ci tenue de travail nga leen di gis, ndax ñu am jom lan, ñu nangoo liggéey lan, mais aussi ñu nekk exemple lan ci société bi, xam ne kenn ku nekk war nga xool ci ñoom. Te jàpp naa ne bu ñëpp defoon comme ñoom rek, macha Allah, chômage dina wàññeeku. Yooyu ñetti jëmm ñan lan, incha Allah ku topp suñuy caméra di nga leen gis. Somme bi ñu wax nii naka lañ koy séddalee, ku topp suñuy caméra, macha Allah, di nga ko gis, incha Allahu rabbi. Xam naa bala ñu ciy sori rek, dañuy daal di jox Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye, ndax it mbooloo mi kat dafa bëgg a def wenn xeer ñaari picc. Dëgg la, jug nañ pour dimbalante ak suñuy mbokki jullit, jàppale leen ci tabaski gi, pour encourager leen ko ci seen nangoo liggéey aussi, mais aussi woowaale ñëpp rek ci ñuy bàyyi xel ñu mel noonu, ñu leen di bàyyi xel, ndax am na nit ñoo xamante ne bii du yàgg-yàgg ban tàllal seen loxo di laaj kenn. Ñoom li ñu gëm mooy seeni kopparkat ci seen i mbagg la ko Yàlla jaarale. Moo tax bu nu xëyee rek, macha Allah, ña ngi ci yoon wa. Ci dañoo jëfandikoo li yonent bi ni sallallahu alayhi wa sallam: bu ngeen wàkkirlu woon ci Yàlla dëgg dëggantaane wàkkirlu, comme ni picc wàkkirloo, Yàlla wërsëgal leen ni muy wërsëgale picc. Nee na picc kat buy xëy génn këram, biir bi dara du ci nekk, mais ngoon buy ñëw day fekk biir bi fees dell. Kon loolu ñooñu ñu ngi leen di encouragé, mais di bàyyi xel société bépp, ñu bàyyi xel ñu mel noonu, incha Allah. Xam naa ci kanam rek den gis ñetti jëmm jàmbaar yooyu nga xam ne ay royukaay lañ ci dëkk bi, ñan lañu ak it lan la waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñëw pour participer ko ci tabaski gi, jàppale leen maanaam ci tabaski gi. Loolu incha Allah dañ ci xam dara léegi. Kon ñu jox Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye mu waxtaan ak ci ñun ana 10 fan yi di ñëw ci weeru tabaski, muy 10 fan yi ci njëkk, lan mooy ay ngëneelam. Kon leen jox incha Allah mu dugg ci, bu ñu paree nag ñu dem ci liggéey bi. Di ko nuyu moom mi ñu àndal ci caméra bi, mais di nuyu aussi sunu mag ji ñu taxawal moom it di Sëriñ Cheikh Mboup Alquran. Ñoom ñëpp di ñoo xamante ne bii wax dëgg Yàlla tey moom du ñu taxaw di leen présenté, waaye ñoom nag ay ndaw lañu ci ginnaaw mbooloo mu takku mu nekk Thiénaba, mais mbooloo mi aussi di mbooloo moo xam doomu Thiénaba rek moo ci mën a bokk. Maam Jamiyatul Birri wal Ihsan kenn mënut a jóge ci àlleer si ñëw di ci bokk.
Ñi ci bokk mooy ñi dëkk Thiénaba, di ay doomu Thiénaba, wala bokk kay ñu dem ba seen liggéey yóbbale ñu dëkk Thiénaba, wala ñu toxu si Thiénaba, ñoo ci mën a bokk. Mais ku dëkk àllar si moom mënoo cee bokk, macha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon sëriñ daara ñu jox ko mu dugg ak ñun ci ana lan mooy ngëneelu 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, wa ma bikum min nicmatin fa min Allah. Mbokk jullit yi bàyyi xel thiénabatv.com ci biir réew meeg lu ko génn, ci biir dëkk beeg lu ko génn, noo ngi leen di nuyu nuyoowin wi lislaam tànnal xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te borom bi waxal boppam ni fa moom la jógee, am na barke, teey na, di assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nuyoo boobu noo ngi ciy jiital sunu wayjur Serigne Abdourahim Seck, xalif général de Thiénaba, di nuyu bu baax it lépp lum yilif, waaye di jaar ci imam ratib, di nuyu waa jàkka jeeg li ci bootu lépp, waaye di jaar ci chef de village Serigne Alxasan Ñaan Seck, di ko nuyu, di sàkku ci moom mu jottaleel ñu nuyu bi ci Thiénaba ak li ko wër. Di profité waat ni ko imam Mamar waxee, di ñaanal bu baax yërmande ak njéggal sunuy mbokki jullit yi nga xam ni lu bare bare bari ci yu mel ni daaw ci waxtu wi àndoon nañ ko nun, moo xam dem nañ ca bañ jógee ca tabaski daaw wala lu soriwut, waaye li ci gën a jige mooy sunu baay Cheikh Ahmed Tidiane Seck ak sunu rak Mouhamadul Mourtada Guèye. Yal na Yàlla dugal leen aljanna te dëkkale leen ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ñu sàkku ci man ci jotaay bi mooy defuk fàttali tuuti ci al ashrul awail min dil hijja, 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Fàttali gi dañ ko def ci ñaari tomb. La ci njëkk mooy ngëneeli 10 fan yi ci jëmmi boppam. Ñaareelu tomb bi nag mooy xeeti jaamu Yàlla yi ñu yoonal ci biir 10 fan yooyu. 10 fan yi kat, mbokk yi, 10 fan yu màgg la, yu rëy la, mooy fan yi gën ci at mi. At mi yépp, li ko tàmbalee ci benn fan ci weeru tamxarit ba 29 fan wala 30 fan ci weeru tabaski, nga xam ni mooy atum julit, fala ci benn fan ci tamxarit la tàmbalee, jeexe ci 30 wala 29 ci weeru tabaski. Biir at moomu, fan yi ci gën mooy 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski. Loolu dina feeñ ci biir wax ji, incha Allah. Fan yu mel noonu nag, bu masaana jub wala mu agsi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ci soññee, daan ko yégale, daan ci santaane. Yem ci daan soññee wala ya tax mu ci daan soññee mooy ngëneel yi, yem ci daan santaane mooy sunu ñaareelu tomb, mooy yi nga xamante ni ay jaamu Yàlla la yu ñu yoonal ci biir 10 fan yooyu. Ci tënk kon, bu ñu bëggee wax dara ci ngëneelu 10 fan yooyu, la ca njëkk rek dañuy wax ni njalbeenu weer la ci weeri Yàlla yi mu ñongalal boppam, maanaam ci 12 weer da cee am ñeent yu ñuy tudde al ashhurul xurum. Borom bi subhanahu wa taala waxal boppam ci Alquran ni: inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma xalaqa alsamawati wal ard minha arbaatun xurum. Ñeent yooyu nga xamante ni moom la borom subhanahu wa taala wax ni ñooy al ashhurul xurum, weer wi ñuy tudde tabaski da cee bokk, ñu koy tudde dil hijja. Weer woowu nag, 10 fan yi ñuy waxtaanee moo ko ubbi. Kon bokk na ci ay ngëneelam, daa ubbi benn ci ñeenti weer yi nga xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Alquran daf ko tudde ashhurul xurum. Ñaareel bi ci ay ngëneelam mooy borom bi da cee giñ. Demal ca suratul fajr, nga gis borom bi di wax ni: wal fajr wa layaalin ashr. Maa ngi giñ ci fajar, waaye maa ngi giñ tamit ci 10 guddi. 10 guddi yooyu, ñu baree bari ci mufassirun yi, te al imam Ibnu Kathir rahimahullah bokk ci, nee nañ li yi ci Yàlla jublu mooy 10 fan yi nga xamante ni moo ubbi, mooy njalbeenu weeru tabaski. Bokk na ci ay ngëneelam moom mooy al ayyaamul maalumaat gi Alquran di junju, nga xam ne da cee santaane ay yiw, santaane ci zikr, ba ca mujj ga mu ni ñoom ñooy al ayyaamul maalumaat. Nga gis borom bi di wax ni: wa addin fi nnaasi bil hajj yatuuka rijala wa ala kulli daamirin yatiina min kulli fajjin amiq li yashhadu manafia lahum wa yadkuru sma Allahi fi ayaamin maalumaat. Ay al ayyaamul maalumaat googu yi nga xam ne borom bi da cee santaane ñu aj ci Màkka, santaane ci ñu def ci ay jaamu Yàlla, bokk ci ñu di ci tudd Yàlla lu bari, di zikr, di ko biral, dina feeñ ci jaamu Yàlla yiñ ci sunnaal. Ayyaam yooyu nga xamante ni àgg na foofu borom bi mooy 10 fan yi njëkk Ci weeru tabaski. Bokk na ci ay ngëneelam mooy jaamu Yàlla ci 10 fan yooyu moo gën jaamu Yàlla ci yeneeni fan yu ko génn, donte jihaad la sax. Xanaa lu dul koo xam ni ba mu jihaadee daa dem jihaad yi ñëw indaaliwul dara, maanaam wàññiwul dara, bakkanam wàññeekuwul, lam yoroon dara wàññeekuwu ca, lépp des na ci jihaad ji. Kooku ma mën naa am bu ko deful ci 10 fan yi it, keneen ku def leneen foo ko def moo la ëppale. Waaye bu loola génnee, lu waay mën a def ci jaamu Yàlla te defoo ko ci 10 fan yu njëkk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ni 10 fan yi lañ ca def moo gën leneen lu dul moom. Benn xadis a ngi ni boo xamante ne Abbas radiyallahu anhu moo ko jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nee na: mal amalu fi ayaamin afdalu minha fi haadihi. Yonent bi nee na jëf mënta gën jëf ju ñu jëf ci fan yii, fan maanaam 10 fan yi tijji dil xijja, maanaam weeru tabaski. Nee na jëf ju waay def rek, jëf ju waay def ci biir 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski moo ko gën. Ab saxaaba ni ko: yaa rasulallah, walal jihaad? Ba ci sax jihaad, ki nga xam ne daa jihaadi woon ci yoonu Yàlla te defu ko ci biir 10 fan yi, li waay def di jeneen jaamu Yàlla ju mën a doon ci 10 fan yi moo ko gën. Yonent bi ni ko: walal jihaad, donte sax jihaad la, illa rajulun xaraja yuxaatiru bi nafsihi wa maalihi fa lam yarji bi shay'in. Lu dul nag koo xamante ni daa jihaadi woon te delloo si wut dara. Lañ cey dégg rek mooy kon 10 fan yu màgg la, ndax 10 fan yoo xamante ni lu ca waaye def mu gën leneen lu keneen def ci yeneeni fan yu bokkul ak yooyu, ngëneel la rëy na. Bokk na ci ay ngëneelam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni mooy bis yi gën ci bisi àdduna bi, bisi àdduna bi yëpp, maanaam bisi at mi, comme ni ma ko juñee sànq. Jaabir ibn Abdallah radiyallahu anhu nee na yonent bi nee na: afdalu ayaami dunya ayaamul ashr. Bisi at mi yëpp ya ca gën mooy 10 fan yi ubbi weeru tabaski. Xadis boobu mi ngi ci Albazar ak Ibn Hibban, Albani wéral na ko, daañu ko fekk ci Saxiixul Jaami. Juróom benneel bi ci ngëneel yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa fésal ni, wala dafa feeñ ci at ci lislaam ni ci biir 10 fan yooyu ci la yawmu Arafa nekk. Te yawmu Arafa nag da di bis bu màgg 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 ci biir aj gi. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni alxajju Arafa, aj mooy Arafa. Moo tax lu waaye tardé ci aj gi te Arafa jotagul rek, bu ko daboo mën a amuk aj, waaye bu ko Arafa xasee ba raw, aj raw na ko. Bu ko Arafa xasee ba raw, aj raw na ko. Bisu Arafa googu ak ni mu amee importance ci biir aj gi, ci biir 10 fan yooyu la nekk. Waaye tamit bokk na ci ay ngëneelam, li ko jox dayo bi mu am mooy yawmu naxri ci la nekk, bisu tabaski ci biir fan yooyu la nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na: inna a'zama al ayyaami inda Allahi tabaraka wa taala yawmu naxri. Bis bi gën a rëy fa borom bi subhanahu wa taala, maanaam gën a rëy dayo, mooy bisu rendi gi, bisu tabaski. Waaw, bisu tabaski ci biir 10 fan yooyu la nekk, ndax mooy fukkeelu fan ba. Ma ngoog, kon daal loolu lépp ci gàttal day junju dayo boo xamante ni ak ngëneel yoo xamante ni 10 fan yi tijji weeru tabaski di weeru dil xijja am na ko. Am na nag ay jaamu Yàlla yoo xamante ni yoonaleef na ko ca. La ca njëkk mooy di tuub lu bari, di tuub lu bari, di sori tamit bàkkaar, di góor-góorlu ci di baril ay yiw. Borom subhanahu wa taala dafa ci Alquran: ya ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum. Borom subhanahu wa taala moo santaane ak tuub ci Alquran, tuub gu wér, ndax boo leen ko defee borom bi jéggal leen seeni bàkkaar. Wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Kon tuub yoonal nañ ko ci fan yépp ak bis yépp, waaye ci fan yi ak bis yi ñuy waxtaanee di 10 fan yi njëkk ci weeru tabaski fa la gënee, ndax foo ko def mu baax, waaye wax nañ ni loo mën a def it boo ko defee ci 10 fan yi mu gën. Kon foofu la gënee, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax bu dugg see raxasu ci sunuy bàkkaar, tuub, jéggalu sunuy borom te sori lépp luy moy. Bokk na ci jot yañ ca yoonal ci ay jaamu Yàlla, alxajj wal umra, aj ak umra yoonal nañ ko ci biir 10 fan yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na umra ak umra ak aj ak aj, borom bi subhanahu wa taala da ciy far bàkkaari nit ki, te aj gu Yàlla nangu ak payam aljana képp la mën a doon. Maanaam jamono nag bindoo na noo xam ne ren moom du ko bëgg a aj rek aji, daa am nu mbir mi bindoo ni ngeen ko xamee, waaye ñu yëg ni rek aj gi moom ña koy def ak ña ko defoon ak fu ñu ko mën a defee ci biir fan yii la ko Yàlla yoonal. Lu waay mën a def lu génn fan yii du tudd aj.
Maanaam bu waaye demoon ci yeneeni fan yu bokkul ak fan yi njëkk ci Dil Hijja, ci fan ya ñu wax ni fa la aj gi di tàmbalee, fa lay yem, dem Màkka def la ñuy def ca aj yépp, na ko def sax bu nekk 10 yoon, 100 yoon, 1000 yoon, lam def tuddul aj. Balaa tudd aj, faw exact la muy def mu defe ko ca barab bañ ko war a defee, mooy barab yi ñuy aje, waaye def ko tamit ci jamono jiñ ko war a defee. Jamono ji ëmb aj nag, Yonent sallallahu alayhi wasallam yoonalaale ci umra ci ku ko man. Jamono jooju dafa dugg ci 10 fan yi nga xamante ni mooy 10 fan yi njëkk ci Tabaski. Bokk na ci tamit ci yiñ ci yoonal, képp koo xam ni am na yéeney rendi, am na yéeney rendi, saa bu weer wi teroo tere nañ ko mu daggati dara ci kawaram, maanaam mu watu, mu dagg dara ci kawaram wala ay weyam wala dara ci yaramam ba keroog muy rendi ba pare. Képp koo xam ne boroom kër la wala daa am yéeney rendi Tabaski, jënd na xar wala jëndagu ko, na yëg ni saa buñ nee weeru Tabaski teru na, yoonal nañ ci moom mu bañ a laal dara ci kawaram, bañ a laal dara ci aw yaramam, bu mu dagg we, bu mu dagg nagam. Kon ku ko bëgg a def na ko teel a balaa weer wee teru. Képp koo xamante ni Yàlla dogal na weer wi teru na te defu ko, na ci téyewu ba keroog muy rend ba pare doog a mën a def yooyu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ne: "Ida raaytum hilaala dil hijja wa araada ahadukum an yudaxiya falyumsik an sha'rihi wa adfaarihi." Képp saa bu weeru Tabaski teroo, ku bëgg a tabaski ci yéen, bu mu laal dara ci karawam, bu mu laal dara ci weyam ba keroog muy rendi ba pare. Bokk na ci jaamu yiñ ci yoonal siyaamu yawmi Arafa, woor yawmu Arafa. Bisub Arafa mooy bis bi nga xam ni ci la ajkat yi di taxaw foofa ñu tudde Arafa, di fa def jaamu Yàlla gu rëy, muy bis bu màgg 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 ci diine. Bis boobu képp ku nekkul ca barab booba, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa sunnaal ci yow nga woor ko, dafa sunnaal ci yow nga woor ko. Ma ngoog, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni képp koo xamante ni woor na yawmu Arafa, Borom subhanahu wa taala dina ko bindal yiw bu bari. Sawmu yawmi Arafa yukaffiru sanatayni maadiya wa mustaqbala. Yonent bi nee na woor bisu Arafa day far bakkaari ñaari at. At mi jeex, at mi jeex nga wan ko ginnaaw, nga xam ni moo jeex ba 10 fan yi dugg si, nga am ci juróom-ñeenti fan. Yawmu Arafa ñëw nga woor ko, at moo ma jeex, boo wooree bisu Arafa, Borom bi day far say bakkaar. Waaye tamit at muy nga dugg si di ci doog a am juróom-ñaari fan ba Arafa ñëw nga woor ko, at moom yi bàkkaar boo ci def, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor gi nga woor yawmu Arafa tax na Yàlla jéggal la ko. Bokk na ci yiw yi nga xamante ni yoonal nañ ko ci 10 fan yooyu, al ikthaaru min adh-dhikri, di tudd Yàlla lu baree bari ak di ko fàttali nit ñi. Alquran wax ne: "Wa yadkuru sma Allahi fi ayyamin maalumaat." Ñuy tudd Yàlla lu baree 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 bari ci bis yu ñu xam yii di 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, junjoon nañ ko sànq. Ibn Abbas radiallahu anhu ak Ash-Shafi'i ak jumhurul ulama rahimahumullahu jamian, ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne al ayyaamul maalumaat mooy ashru dil hijja. La ca topp te mujj ca ci mbir yi nga xamante ni yoonal nañ ko ci 10 fan yi mooy tabaski. Tabaski ak la ca aju. Tabaski ci mu nekk ak feet, tabaski ci julli ga, tabaski ci rendi ci ñi ko Yàlla yombalal ci ñoom, tabaski ci yaatal sa njaboot, feetu kook ak ñoom ci ni ko lislaam yoonale. Loolu tamit loo xamante ni lislaam dugal na ko ci biir 10 fan yi. Kon 10 fan yi daal am na dayo bu rëy, ndax jiital nañ ko, waaye ay jaamu Yàlla yu baree ngi ci tamit yoo xamante ni yoonal nañ ko. Rawatina nag jaamu Yàlla gi nga xamante ne ñëpp mënoon nañ ko, mooy azkaar yi. Saa bu weer wi teroo ba keroog ayyaamu tashriq di jeex, dañoo yoonal ci jullit ñi ñuy tudd Yàlla lu bari. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa Allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Di ko wax ci kër yi, di ko wax ci jàkka yi, di ko wax ci marché yi. Léeg-léeg sax nga biral ko ci barab, ndax fàttali ko ñi ci sa wet, ñu xam ni dañoo toll ci ayyaamu zikri, di ko fàttalante, di ko def lu bari. Yàlla nañu Yàlla nangul te nangul leen. Imam Mamor, loolu mooy li nga xamante ni moom lañ ma sasoon. Ayyaamu tashriq mooy ñetti fan yi topp ci Tabaski. Maanaam 10 fan yi bu dooree ba Tabaski ñëw ba ñetti fan ya, ñetteelu fan ba ca Tabaski gi, maanaam ñetteelu bisu Tabaski gi, foofu mooy ayyaamu tashriq, ci la kii yi di adkaar yi di jeexee. Bu ko defee, incha Allahu rabbi, loolu mooy fàttali gi ñu sasoon ci fan yi, 10 fan yi Tabaski geeg la ca aju. Incha Allahu rabbi, kon la ca topp rek mooy ñu delloo imam micro bi, mu wax ñu lan moo topp ci yoon bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Wa barakaatuhu. Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, ñu ngi lay jaajëfal ci fàttali bu am solo bi. Yaakaar naa li ñuy def sax, bu ma neexee ni lii moo ci ëpp solo, Ndax dafa nekk benn occasion boo xamante ne bii bu la xasee raw rek, kenn dootu ko mënate dabooti. Sëriñ Daara, man de Yàlla dafa ma wërsëgale ma fekke ca jumaay Madina ji xutba ci 10 fan yi. Imaam bi daal ni: yéen mbokki xujaaj yi, xam leen ni 10 fan yi présenté wu, Yàlla baaxee ñu ñu nekk ci barab yi gën ci barab yi. Occasion la boo xamante ne bii at mu nekk benn yoon la ci ñëw. Kon kenn ku nekk na ci farlu bala mu laa rëcc, parce que boo xasee bàyyi ba mu rëcc la rek, incha Allahu rabi déwénati. Kon sëriñ Daara, jërëjëf ci fàttali boobu. Xam naa kon dañuy dem rek ci liggéey bi. Bu ko defee nag, incha Allah, ci kun àgg ci jëmm yooyu nga xam ni ay jàmbaari fàq tëdd lañu, ndax ñun ci liggéey lañu leen xam, bañ a tàllal seen loxo lañu leen xam. Mbooloo mi sopp leen sopp gu toll ni ah kon dañu suñu ndimbal ren ka ñuy jàppale ci tabaski gi day jëm ci ñooña. Ñooñu nag du rek ñoom ñett, bari nañ ci dëkk bi. Maam nit mën nañoo seetaan daan ni ah moonte diw ak diw ak diw de ñoom it mel na noonu, waaye da daanu dajul suuf. Mbooloo mi day commencé rek pour wax ñeneen ñëpp ni acca lii buntu yiw la, bàq tooy na ku ji mu sax. Kon incha Allah ku topp sunu caméraman dina xool ci ñetti jàmbaar yooyu kan lañ ci njëkk a tasanteel incha Allah ak lan lañ koy jox. Kon incha Allah ba ci kanam. Waaw mbokk yi, jërëjëf, macha Allah, ñu ngi leen nuyu di leen ziyaara beneen yoon. Xam naa kon sunu jàmbaar ji nga xam ne moom lañ war a njëkk a dajeel ci ñetti jàmbaar yooyu, incha Allahu rabbi, dañuy bàyyi rek ñu sunu caméraman wan ñu ko, macha Allah, muy sëriñ Khalifa Dieng, di ko mbooloo mi seetlu ci nangoo liggéeyam, di ko mbooloo mi seetlu ci nangoo daan dooleem, macha Allah. Mais aussi sax bu neexee ni Khalifa Dieng di papa yi Alaaji Dieng, borom Thiénaba TV, borom asalaamaaleykum, man la Alhaaji Dieng, macha Allah. Kon kooku moom moo nekk nii. Kon dañuy bàyyi sunu mag di sëriñ Cheikh Mboup Alquran joxal ñu ko li ko mbooloo mi jàppale ci tabaski gi, macha Allah. Ndax it dañ ni ñi nga xam ni dañuy def wàllu jàppale nit, dañ naan la nit ki kat boo koy jàppale war nga ko fekk ci dara, maanaam doo jàppale ku nekk ci zéro, ku taxul fenn. Ñii nag ñàkk dunde leen xam, ñàkk dunde ak bañ kenn xam leen, maanaam réer ci société bi, ñàkk dunde xëy ne ci sa bopp ba ngoon jot nga am loo jox sa njaboot ca mu lew. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Kon sëriñ Cheikh Mboup Alquran, ñu bàyyi la nga joxal ñu ko li nga xam moom la ko mbooloo mi jox.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Xam naa maa ngi def lu ma sawar, lu ma bëgg, mais surtout ki ma koy jox tamit fajar gi boo jógee jàkka ja ba ñëw ci laay gis muy doog a wàññeeku fa muy liggéey, waaye timis bi may julli ci tamit ci laay gis muy gont ji fa muy liggéey. Te su ma leen waxoon nombre de kilomètres yi muy dox pour xëy dem ak buy xëy ak buy wàcc si, ngeen xam ni jàmbaar dëgg a ngi nii. Boole ko tranquille nag ak jàpp njàmbur ak nu ngoo jaam Yàlla, macha Allah, moo tax Yàlla intervenir nii tamit waaw. Bisimilah.
Waaw, kon suñu cameraman nañu ko jëlal incha Allah ayca.
Bisimilah.
Waaw, 10 000, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, di 10,004 yoo xam waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoom ñoo ko jàppale Sëriñ Khalifa Dieng pour encourager ko ci li mu nekk, mais aussi wax waykatu def lu baax yépp ni baax kat dafa tooy ku ji mu sax. Ñu mel ni dañoo war a bari société bi, kon chômage du am. Mais ñu mel nii xam ne du la mas a tàllal loxo aussi, day jar yenn saa nga bett leen mbettum jàmm, ñëw seen kër wàcce fa lu am doole. Mais day jar sax nag bis ñëw nag ñu ne ko acca waajal ñu dem Màkka incha Allah. Loolu lépp da koy daal di jar. Bu ko defee incha Allah dañuy rek ah. Waaw, sëñ Khalifa Dieng, kon ginnaaw bi la waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñëwee jàppale li, ana yan kàddu ngay rotal incha Allah? Bu ko defee nag ñu tàggatoo ba beneen yoon.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, maa ngi leen siyaar, di gërëm Yàlla, di leen gërëm, ndax lii kër rëy na lool. Defuma ko bànneex mbur ak tiitaru, waaye dama ko def bànneex ngir mi mel képp ku mel ni yéen góorgóorlu ci lu mel ni mii, parce que li soññi la ci man, ndax bu ma leen woon yàcc itam man ngeen a xool feneen te ñàkkul koo xam ne maa ko tane ngeen jox ma ko. Kon bu ngeen ma ko joxee, li may damay njëkk a sant Yàlla, sant leen. Waaye nag dina ma soññi pour la ma nekkoon, ma xam ni kër caaxaan yor ko. Dama daa wax sama gone yi, ma ne leen mi ngi mel élève buy jàng, soo ñëwee ñu fay ko, boo ñëwul ñu fay ko. Kon fexeel ba yow boo ar jotee demal nga jàngi ndax nga am xam-xam, parce que ki jàng yow mënoo ko ëpp dara, mu ëpp la xam-xam ba pare nga ëpp ko dara, yow mën koo jaay dara. Kon ki lay dimbali itam wala bu la dimbalee lu néew néew, loo gàtt gàtt kàddu nga ne ko jaajëf, dina tax mu sawar. Kontaan naan Yàlla taxawaay bi Yàlla ko Yàlla jëme kanam. Kontaan bu baax, Yàlla wéral cër yi. Yow nag du ma la wax dara, dama lay sama papa danaa wax ni képp ko mënul dara rek ba koo Yàlla. Waaw, ko mënta fay ba koo Yàlla. Yàlla la ñuy bàyyeel, Yàlla mën a wàll, Yàlla fayal ma leen. Jërëjëf, kontaan bu baax, da ngeen jëf.
Macha Allah.
Sëriñ Khalifa Dieng, macha Allah. Mais jërëjëf sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye ci thème bu am solo bi. Mais jërëjëf sëriñ Cheikh Mboup Alquran, macha Allah. Damay faral di wax ne seen ñaari oto yi, yenn saa yi ku leen gis ñu jiitle, ñu ne ñee ana tey woon yiw moo xew, ndax nit ñoo leen ci xam. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysir. Kon mbokk yi, lii daal xam leen ni ñett ñi taxaw dañoo nekk ndaw mbooloo mu takku nag. Waaw, mbooloo mu takku, mu takku, mu takku mu ne ci dëkk bi, macha Allah, di ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, macha Allah, xam ne ñoom ñoo boole seen déem ak seen daqaar, kenn ku nekk làmb saw ñaq, ñu dajale ko. Amul dërëmu jàmbur bu ci dugg bu dul ci mbooloo moom la nekk, macha Allah, fas yéene ko jàppale suñu mbokkum jullit. Kon sëñ Xalifa dañ koy jaajëfal, di ko wax ni ko macha Allah, Yàlla na Yàlla def ci barke. Kon ñi topp suñu caméraman, incha Allah, nan dem incha Allah fii ki simili rek ñu xool ana kan moo topp ci ñetti jàmbaar yooyu nga xam ni waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoom lañ tànn. Waa mbokk yi, jërëjëf. Ba tey ñi ngi nuyoowaat di ziarawaat doxante bi nga xam ni ñun ak Serigne Dara Mouhamed Alioune Guèye ak Serigne Cheikh Mboup Alquran la ci waa Jamiyatul Birri wal Ihsan yónni, macha Allah, di mbooloo moo xamante ne bii dañ koy wax di ko waxaat, ki ci bokk day nekk doomu Canaba, Canaba lay dëkk, wala boog mu ñëw tuxu si Canaba dëkk fi nekk fi, wala mu liggéey si Canaba fas yéene fee yàgg. Kooku rek moo mën a bokk ci mbooloo mi, mais kenn mënut a jógee ci àllar si di bokk ci mbooloo mi. Mbooloo mi aussi dañuy jël ci làmb seen i poche bopp di def seen i yiw. Ñu doxantu nag ñëw ci jàmbaar joo xamante ni bii muy sëñ Alla Mbaye. Yaakaar naa ku ko gis, dama ko wax léegi ni ko man sëñ Alla, man ci li ma la xàmmee yow mooy tenue de travail. Foo xëyee rek yaa ngi daan sa doole, mooy ñàkk dunde ci nga nekk. Moo tax mbooloo mi xool benn somme, incha Allah den bàyyi ak sëñ Cheikh Mboup Alquran mu jox ko somme boobu, ñu xeeb ko lool nag, di ko ñaanal Yàlla dëgëral ko, di ko wane ni aussi ñu ko bàyyi xel lañu. Mais di wax mbokk yi nga xam ay defkatu yiw lan, nañuy bàyyi xel aussi ni maanaam bàq tooy na ku ji mu sax. Te ñu mel nii kat buñ bari woon ci société bi, avancement dina am, parce que ñoom chômé wuñu. Ca wolof day wax ni ma dar dar bu darul kenn nit dina dar boppam. Sëñ Cheikh Mboup Alquran, ana lan la mbooloo mi préparé pour jox ko sëñ Alioune Mbaye? Incha Allah ñu dundal na ko en live.
Waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Imaam Mame Mor Mbengue, ñu ngi leen nuyuwaat beneen yoon, di am mbégte mu rëy nag ci ñëw nag fii. Ñëw gi ñëw fii bu rëy la ci ñun, bu nu soññi la nag tamit, parce que dañoo ñëw ci jàmbaar joo xam ni ñun heure bu nga gisee daf ñuy jox courage ci liggéey, parce que bari na sax liggéey yim ñuy liggéey loo xam ni am na loo xam ni ku ñu ko fayoon boo moytuwul duñu ko def, mais ak jàmbaareem moo koy dugal ci loolu. Mais ku nanguwul a jaam Yàlla doo nangoo liggéey, waaye ku nanguwul a liggéey tamit gëm nga nangoo jaam Yàlla. Jàmbaar dëgg nga ni, macha Allah. Seydina Alioune, lii mbokk yi ñoo ko indi woon, jàppale la ko ci tabaski gi. Am yeneen nisar tamit yoo xam ni bisu accès accès ca bismillah.
Kon mbokk yi, ñu seetaandoo ko, macha Allah. Kon ñoo ko gisandoo: 10 000, macha Allah, 20 000, 30 000, 40 000, 50 000, 60 000, 70 000, di 10,004 yoo xam ne nii waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoo ko jox seen soppe di sëñ Alla Mbaye, macha Allah, di ko nangoo liggéey, mais aussi di kuy soññe. Man ku ko xam laa, ku ko miin laa, parce que yaakaar naa ku ko xam di nga ko xam ci sëñ Gora Mané, ci sëñ Gora Mané kenn la ci man. Yaakaar naa loolu rek doy na comme adresse. Waaye aussi ku ko xam di nga ko xam ci sëriñ Daara Mouhamed Alioune Gueye, moom it kenn la ci man, mais aussi xam ko ci mbooloo mépp. Dégg ngeen sëñ Cheikh li mu wax léegi. Kon sëñ Alioune, mbooloo ma ngi lay gën a jaajëfal ci nangu gi nga nangoo liggéey, mais Yàlla na Yàlla bett la mbettum jàmm. Yàlla na dem sax ba bis ñëw ñun la waajal ñu dem Makka. Loolu yomb na Yàlla, te Yàlla na ko Yàlla def. Ñun buñ ko deful aussi keneen def ko. Kon mbokk yi, moo nekk noonu. Kon sëñ Alioune, ana lan moo ne say kaddu ginnaaw bi nga teeroo gan ñu mel ni waa Jamiyatul Birri wal Ihsan, yéen kaddu ngay dénkante ak ñoom?
Xanaa sant Yàlla rek, di julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, aussi di gërëm Mouhamed Gueye. Mouhamed Gueye moom taxawa moom maanaam seetoon ma benn yoon, wax dëgg Yàlla. Fu mu toll mi ngi xool lu gën ci man, mu ànd ko ak yéen di ma jàppale biir ak biti. Fii ne nii de mi ngi may jàppale yoo loo xam ne sax yéen ñi yëgu leen ko. Yàlla seede na ko. Parce que léeg-léeg mu lem mbubb mu rafet jox ma, maa mu dàll yu rafet jox ma, te léeg-léeg mu lem xaalisam jox ma, te defulu ma ko dara. Yàlla xam ne defulu ma ko dara. Waaye nag noonu ma papaam jàppe woon tamit encore. Ba fi mu ne nii bu ma jullee ci kàttu ku ma ñaanal dinaa ñaanal Oustaz Alioune Gueye. Wallahi la ndax toog naa mu ne ku ma fàttali ko sama ginnaaw nag ma ñaanal. Billaahi taxaw naa wax ko. Waaw, wallahi la ba tax na maa ngi di sant di la gërëm. Yal na Yàlla fas seen aajo. Yal na Yàlla fas seen aajo. Lépp lu ngeen séntu ci lu baax, yal na Yàlla may leen ko lu ko ëpp ci kàttanu sama borom. Gërëm naa leen, sant naa leen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sëriñ Alioune Mbaye, macha Allah. Mais nag tey moom du ñu mën a rek yëkkati noonu jotaay bi, ndax ci mbooloo mi dañoo ànd ak aussi dëkkandoowam, mais tamit di soppeem sëñ Daara. Loolu sànni ci li sëñ Alioune wax.
Imam, maa ngi lay jégalu.
Di def loo xam ne bokkul woon ci programme bi, ndax waxtaane nañ ko doog a jug, waaye dafa am yoo xam ne bu ñëwee, boo ko xaaree rek, mën naa bañ a am wala du amee ni mu war a amee. Kon li may waaj a def nii, wala li may waaj a wax, message bi may waaj a lancé bokkul ci programme bi, nu ngi leen koy jéggalu, waaye bu dee njumte tamit ñu ngi ciy jéggalu sam di leen ko jéggalu. Yi ñu bokk xam ci sunu mbokk mi Seydina Alioune, ñun ñëpp ko xamandoo ci nangoo liggéey, waaye di dundal njabootam lu lew, bañ ñu tumuranke fu nekk. Sama yaay Fatima Gassama moom wax ba tàyyi ni ma bi ñuy jàngale ca penc mag biñ toxusee fii ba léegi, Alla Mbaye mooy kii njëkk a fayal ak njabootam saa bu weer dee, te moo koy indil boppam, du ko yónnee. Loolu lépp day junj ni kon ñaq dunde, dundal ak njabootam lu lew. Am ak ñàkk nag Yàlla koy dogal ci nit, néew na doole. Loolu tax lislaam indi ñu fee, walaw basata Allahu rizqa li ibadihi la baxaw fil ard, de Yàlla wax. Bu kenn jàpp ni nag li nga yor yow la ko Yàlla jox bu baree, waaye dalaa jox sa wàll, joxaale la wàllu nit ñi pour nga jël jox leen ngir seen diggante am lu fa dox. Moo tax Borom bi di wax ni wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum, maalullah la ko tudde, alal Yàlla jëm leen dénk. Wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii, joxe leen ci li leen Yàlla dénk. Seydina Alioune, bi ñuy set setal daaw bi jub bi mbir mi jubsee, poftan yi nekk ci kii yu këram, rëddu këram, damaa def na sax moo ko fi def ngir suturaal kër gi. Bi ñuy dagg ba agsi ci, ma ni ñuy dagg nañ ko tàggu, ñu doog koo dagg. Ñu ne ah, teñ ko rek, ma ne nañ ko tàggu ba pare rek. Man maa ko woo téléphone am ni ko ñun kat dañ doon kii ba agsi ci poftan yi. Mun ma maa ngi ñëw sax. Man kon ñu doon sàkku ndigal ba xam yaa ko fi bàyyi nii pour suturaal kër gi war a kii. Mu ne ma Mouhamed, ñaanal ma rek, man kay lu ma defaree foofu rek laa bëgg poftan yi def. May lancé fii message ci thiénabatv.com. Waxuma ko waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan de, waa Thiénaba ak àdduna bi yëpp laa koy wax. Yan 20 nit ñoo may fekk, ku ne 25 000 ñu miiral Alioune kër gi. Yan 20 nit ñoo may fekk, man pare naa, joxe naa sama 25 000, fuñ ne nañ ko fa teg, nañ ko fa teg. Ñu jàppale su liggéeyal sunu Borom subhanahu wa taala ci jàmbaar ji. Jàpp naa ne 20 nit ku nekk bu joxee 5000, dina mat 100 000, yaakaar naa dina mën a miire lii te dina mën a def leneen. Te tëwul Thiénaba, waa ñi dëkk Thiénaba kese. Maa ngi lancé message ñëpp, Jamiyatul Birri wal Ihsaan ak kilifa yi nekk ci dëkk bi. Mën naa koo doore sax ci sunu baay, sunu kilifa baay Abdourahim ak li mu njaboote. Waaye képp koo xam ne yaa ngi seetaan Thiénaba TV ci biir Thiénaba ak biir réew mi ak bitim réew, maa ngi lay lancé message. Jàmbaar ngi ni joo xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañu woon ñi gën ci nit ñi lañ bokk. Yonent bi jenn waaye da koo nuyu, loxo yi ñagas lool ndax liggéey, mun ko loxo bii moo gën a Yàlla beneen budul moom. Ci lañ ko xam, xëy gont, dunde lu lew, dundal njabootam, taxaw ak njabootam. Foo ko kër goo ko gis mu kii mu nekk fa day liggéey, du laaj kenn. Yaxsabuhumul jaahilu aghniyaa min at-ta'affuf. Ku ne jàpp na ni am na ndax du laaj kenn, waaye soxla na nag. Maa ngi envoyé message daal, yéen 20 nit ñoo may fekk. Bu dee ci biir dëkk beeg biti dëkk bi, mën nañoo joxe numéro Mouhamed Dieng buñ ci dëppoo. Képp koo xamante ni sa 5000 mat na, ñu joxe ko fa, dajalandoo lépp. Bu ko defee Yàlla dogal ñu mën jàppale suñu mbokk ji leen jàppale wàlla suñu bopp. Ñu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kon nañu commencé incha Allah ci numéro Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye di 77 di 573 88 67, macha Allah. Bu ko defee nag, fi ñu yëkkatee jataay bi mooy appel boobu. Serigne Daara, man maa la ciy njëkk a fekk si, man dinaa joxe 25 000 incha Allah. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. Kon ñu dem ci beneen jàmbaar bi incha Allah, ak kan lay doon ci ñi nga xam ni waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoom ñoo leen yónni. Kon dégg ngeen li sa bi mu koy wax ba bi ñu dugg ci kër gi, xaw ma woon ni préparé na lu mel nii. Leeral na ko, nee na li bokkul woon ci programme bi, mais faaw ma génne ko. Kon Yàlla na ko nit ñi wuy si. Kon opération la ci biir opération yi, na ko doomu Thiénaba génne, mën ko. Yàlla na Yàlla def lépp gaaw a yemb. Kon ñu dox dem ci beneen jàmbaar, sunu ñetteelu jàmbaar kan la ak ñaata lañ fa yóbbu? Asalaamaaleykum. Waaw mbokk yi, jërëjëf, macha Allah. Kon ñi ngi fii ci sunu troisième élément. Bu ngeen gisee ñaar yu njëkk ñi ngi woon Thiénaba Seck, waaye tey ñi ngi fii ci Thiénaba Gare, ndax xam ngeen ni kat Thiénaba Seck ak Thiénaba Gare lépp Thiénaba rek kay wax. Mais noonu aussi nga mën a waxaale sax dëkk yi ko wër, mais wàññi boo gis rek ci benn lay commencé, ci it daanu dajul suuf. Kon tey fii leen tàmbalee, ñaanal Yàlla ñu dem ba beneen yoon incha Allah. Yu mel nii dem sax ba nag ñeneen ñi ko def ñoo xam bokkul ak waa Jamiyatul Birri wal Ihsan, ndax it ñun loolu moo ñu tax a jóg. Bis bu ñu dundee ba gis keneen ku koy defaat, macha Allah, wala kuy def lu mel nii, wala ku def lu raw lii, bu boobaa mbégte moo nekk sunu xol, ndax dañ ni ku bëgg lu baax, foo gisee lu baax rek mu daal di lay neex. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysir. Kon mbooloo mi tey lañ ñëw ci sunu troisième élément di Serigne Ousseynou Ba. Li ñu waxoon rek ni mbooloo mi kat ku muy jàppale ci tabaski gi, dañuy xool ci yow Nangoo liggéey ba ñëpp seddal ko seen bopp. Yaakaar naa ni liggéey bi sëñ Ousseynou Ba di def ci dëkk bi, ku wàccewul sa bopp doo ko mën a def. Tey bari na ku xëyul dafa xeeb am xëy, mais sëñ Ousseynou ànd ak ni mu nekkee kilifa, xam nga ku dem ba gis karaw gu weex, dem ba am sët, waaye nangoo dugg kër par kër di jël seeni mbalit. Foofu sax la ñuy defee appel incha Allah. Ca it boobu appel duñ ci sori ndax autorité ñi ngi dégg. Bu ko defee loolu muy liggéey, Yàlla na ci Yàlla def barke ba bis jot Thiénaba am ay oto mbalit yu bëree baree bëri. Loolu Yàlla mën na ko ci, Yàlla na ko Yàlla def. Bu ko defee oto mbalit moomu sax nekkaale création d'emploi, kenn ku nekk rek am ci looy jàpp, ña ca mën a nekk chauffeur, ña mën a nekk ca oto ba di jël mbalit di yóbbu, yooyu yëpp macha Allah man caa dugg. Boobu appel kilifa yi ngi koy dégg, incha Allah dinañ ko saytoo nu gën a rafet ñun ni ñu koy waxee. Kon dañuy bàyyi Serigne Cheikh bu Alquran, xam ni moom it sunu kilifa la, gunge ñu ci yoon wi, moom ak Serigne Darou Mouhamed Alioune Guèye. Tey ñu ñëw ci Serigne Ousseynou Ba. Sëñ Cheikh, ana mbooloo mi tey lan la jox Serigne Ousseynou Ba? Incha Allah ñu dundandoo ko ak waa Thiénaba TV.
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Xam naa di am mbégte mu rëy ci ñëw teew si fii. Wante fi nga daaneel nag dañ fay déparé ci emploi bi nga wax. Yal na Yàlla yombalal ko waa Thiénaba ak maire bi, bañ dem ba am ay camions mbalit ak i machines yi mbalit yoo xam ñoo koy jël. Waaye bu boobaa Yàlla bu ko kenn jiitu ci embauchement yi, surtout ak njabootam tamit. Te lu mën a nekk ñëw la, parce que am na yoo xam bu amee ña ko gën a xam wala ña ko gën a miin wala ñi ca nekkoon di yëngu, teraanga yooyu bu dikkee ci ñoom lañuy jëkke. Yow moo tax ñu tey nag indil jàppale gi, incha Allah, di ñaan Yàlla mu barkeel loolu xéewal yi. Xam ni nag li ngay def, ñu ni ak a neexoon ñu mën a ñëw def loolu. Yiw rëy nga ci, yal na Yàlla fay yiw. Waaw, bisimilah.
Waaw, kon mbokk yi, ñu xool sëñ Cheikh Mboup Alquran lan la waa Jamiyatul Birri wal Ihsan di jàppale sëriñ Ousseynou Ba ci tabaski gi. Kon ñun ñoo ko gisandoo di 10 000 francs, 20 000 francs, 30 000 francs, 40 000 francs, 50 000 francs, 60 000 francs, 70 000 francs, mooy 10,004 yoo xam waa Jamiyatul Birri wal Ihsan ñoo ko dimbalee sëriñ Ousseynou Ba. Mbokk yi, lii bu ñu neexoon dañ koy def ca kenn duñu gis, waaye dañoo xam ni aw yiw yenn saay li nga man yow am nañu man lu ko fukkute. Yiw yi nga def moo leen di fàttali ba ñoom buñ jógee rek day mel ni ñun sax defuñu woon dara. Kon ñooñu la ñuy waxal, ñu bàyyi xel ñu bëree bëree ngi ci société bi, du yàgg ban tàllal la loxo. La leen gëm mooy xëy daan dóor waar, maam xëy daan seen doole, ñaq dundee, dundal seen njaboot. Yal na Yàlla dafa ñu taw fi ak taysiir. Ki ñu seetaan dina wax ni pourtant ñu bari yelloon nañu ko, waaye ñun dañoo tàmbalee fii, xëy na beneen yoon ñu continuer feneen. Kon mbokk yi, agsi nañ ci suñu cëppaandaw. Fii la ñuy tàggoo mbokk yi, waaye dañ koy jox sëñ Ousseynou Ba mu sànni ay kaddu yu jëm ci mbooloo mi, macha Allah. Mais aussi bu ñu paree, xam naa jox sëriñ Cheikh Mboup Alquran mu sànni ay kaddu yu tëj ci. Du ñàkk sëriñ dara bu ci amee dara rek ñuy daal di yëkkati jataay bi. Kon sëñ Ousseynou Ba, looy wax waa Jamiyatul Birri wal Ihsan?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax wax dëgg Yàlla ànd bi ànd gënu koo rafet. Waaw, lii ngeen teew li mooy seen deuxième yoon, te ba ngeen ñëwee keroog, wax dëgg Yàlla, teraanga bi ngeen indi ci man, ah, maa ngi leen koy sant bu baax, di leen ko fàttali. Ah, lii ngeen ma jox nii, fi ngeen ko jëlee, Yàlla ngeen ci dubli ma ne Yàlla na ma Yàlla xiir ma def ko fi Yàlla jee, fi Yàlla soxla, ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wax dëgg Yàlla, seen dox, seen dawaar yi nañ koy dox, te dox bu rafet ngeen di dox. Fi ñu toll, boo gisee man it ma bëggoon a gën a jaxasoo seen biir, pour lii laa ci amoon yaakaar. Mu ngi mel ni dama koo xamoon. Wax dëgg Yàlla, ah, papaay kii la ma doon xëcc pour may dugg ci liggéey bi, gis naa ko tey. Ndax ñii, wax dëgg Yàlla, amal nañu ma war ma torop. Te teranga bu nekk am naa ko kër papaam. Teranga bu nekk am na kër papaam. Dama doon am samay problème, xaw ma nu ma koy def, ma dem ci papaam, ma diis ko ko, mu wax ma ci wax joo xamante ni lépp day mel ni dama koy wax ci suuf, day wàcc ci suuf. Kon loolu le islam la. Nit ñi bu ñu àndee ren ba déwén, suñu tasee di nuyoo, islam lañ moo leen boole. Waaye tappale boole wu leen, politique boole wu leen. Kon nag lii ñu boole, yal na ko Yàlla dëgëral, yal na ko Yàlla gën a dëgëral bu baax. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Mënuma leen sant sax. Maa ngi leen di ba bàyyi sunu Yàlla. Moom lii Yàlla moo ko fayal boppam. Kon nag maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla taxa, yal na Yàlla gën a rafetal ànd bi ci barke Maam sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Kon mbokki, doxantu bi nga xam ne tey waa Jamhiyatul Birri wal Ihsaan ñoo ko doon doxantu, fii lañ koy tege suñu baram ba beneen yoon incha Allah ak beneen liggéey. Bu ko defee nag, ñun seqaloon jotaay bi muy Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye ci waxtaan ci 10 fan yu njëkk yi ci weeru Tabaski, lim ci rotal ci caméra yi, yaakaar naa lu am solo la. Ba ci Serigne Cheikh Mboup Alquran, xam ne kun dem rek moom lañ cërale muy joxe loolu sax dinañ ci ñëwaat léegi. Kon dañuy def benn tour de table, mooy sunu kaddu yu mujj. Serigne Daara, bi nga observé leen def lépp, ana yan kaddu mooy kaddu yi nga xam bëggoon nga ko sànni ca fekk na sama laaj ak sew ci mu nekkaale sa kaddu yu tàggatoo ci wàllu jotaay bi?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Imaam, noo ngi nuyuwaat mbokk yëpp, waaye di beral nuyoo sunu baay Ousseynou Ba, di sunu mag tamit ci liggéey bi. Sunu baay la, ndax moom ak sunu baay la woon, waaye tamit sunu mag la ci liggéey bi, ndax moo ñu ci jiitu. Yi ñuy def yëpp, kalaasam geeg ñoom sama baay Abdou Ndonga ak ñoom baay Umar Ñeng, ñooñ ñu jiitu woon ci liggéey bi, ñoom lañ ci nekkal ak fépp fu mag nekk rek te xelam nekk ci lu mel ni. Oustaz Alal Bakar dañoo ma soxla am solo, ñu amoon këram waxtaan, Cheikh Ndiaye nga def ko. Bi ñu paree mu ne ñu ñun tukulóor dafa am benn misaal mu ñuy joxe, ne dañuy wax ci pël ni màggetum sàcc bu gisee xale bu mën a sàcc lool day kontaan. Loolu rek la mu wax kii, ma dégg ci ni kon ñoom dañoo nekk ci liggéey bi ba màgget, moo tax bu ñu gisee xale bu ci nekk di góorgóorlu, mbégte mi ñuy am sax ñoom ci seen xol. Ba Baye Ousseynou wóor na ma ni li mu wax nii li mu bég ci biir moo ko ëpp foofu, ndax dafa nekkoon ci liggéey bi, nekk ceeg ñem ca maasel loon ba yàgg yu baree bari gàllankoor ko, rawatina mage geeg njaboot ak yooyu. Mu gis ñoo xamante ni bëggoon naa boole lim nekk ak loola, waaye ñooñu nekkal ko ci te kenn jiitu ci imam Mam Mor ak ñi mu àndal ci liggéey bi. Kon noo ngi leen ñaanal ñoom, yal na Yàlla gën a guddal seen fan, gën a barkeel seen dundu, yéene ñi am ci seen njaboot ak liggéey bi ak lépp, yal na Yàlla defal leen ko. Ñaareelu message bi may tëjee, imam Mam Mor, te junj nga ko, li ñu def nii kat mën naa am ndimbal la tudd. Ndimbal li nag sunu bopp lañ njëkk a dimbali, ndax bu kenn jàpp ni ki yëkkati ci poosam di joxe kim dem rek la jëriñ. Boo dégg Alquran ne xud min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha, kii joxe daf koy tathir ci albuxl, ci nay, waaye ki ñuy jox tamit daf koy tathir ci alxasad, da koy laabal ci alxasad. Kon joxe gi maanaam njariñ li yemul rek ci ki ñuy jox, waaye kiy joxe moo gën a jariñu. Fésal gi nag léeg-léeg mën naa am nit ni waaw, lu teewoon ngeen nëbb ko. Foofu laa bëgg a intervenir tout en tant que koo xamante ne moo yor daawa ci liggéey bi. Ni nga ko junjee, liggéey mbooloo mi ku ne daa am lu ñu ci dénk, maa yor daawa. Dëgg la, ndimbal la, Alquran ne ne nëbbu gee gën, waaye nee na fésal gi dara nekku ci. In tubdu sadaqaati fa ni'ma hi wa in tuxfuha wa tu'tuha alfuqara fa huwa xayrun lakum. Boo leen ko nëbbee moo gën, waaye boo leen ko fésalee dara nekku ci. Mbooloo mi ci yoon wii mu taamu fésal gi ndax mbir yu bari, waaye ñett moo ci gën a kii. La ca njëkk mooy occasion bi ñu am pour fàttaliwaat jullit ñi njëriñul 10 fan yi di ñëw. Loolu jàll na ci image bi. Ñaareel bi junj ko imam, ak ñetteel bi mooy am na koo xamante ni am na, mën na, waaye faaw mu gis lu ko soññi mu doo ko def. Fésal gi tamit liñ jublu mooy soññ kooku ba mu xam ni li ko Yàlla jox, ni ma ko junjee woon sànq bañ tolloo ca sunu ñaareelu élément, moomu ko moom kese, Yàlla daf koo jox, jox ko wàllu ñeneen. Kon ñu fàttaliwaale ko ni war naa jël loola jox ñooña. Loolu mooy ñaareelu objectif bi ci fésal gi. Ñetteel bi nag mooy joxoñ population bi ñu mel ni ñi ñu ziyaari ji tey, ñoo xamante ni seen ñaq la ñuy dunde. Doo leen fekk ci benn buntu kër wala benn buntu bureau ñuy fëgg naan may ma lu ma yóbbu kër ga. Foo leen fekk dañuy liggéey, donte Yàlla tënk na seen wërsëg, waaye dañuy ñaq dundee. Ñooñu dañ joxoñ population bi ñu mel noonu ba ñu xam ni ku yëkkateeti looy jëmale fenn, ñooñu yeyoo nañ ko, ndax duñu ay yambar, waaye dañuy liggéey ba nga fekk leen ci yoon wi. Li Oustaz Gassama daan wax naan oto bu may yóbbaale ci yoon wi la may fekk. Ñii ñu dem tey, ku leen di dimbale ci yoonu liggéey nga leen di fekk. Kon lu mel noonu joxoñ ko nit ñi, waaye tamit nekk ñoo xamante ni seen ngor, seen diine, seen liggéey, seenu njaboot, lépp ñu ngi koy jéem a teg ci yoon wi. Ñu mel noonu tamit, troisième objectif mooy joxoñ population bi ñu mel noonu ba ñu xam ne tamit ñi néew doole ñëpp yooyu ndimbal, waaye rawatina ñooñu nga xamante ni tooguñu rek croiser les bras, waaye ñu ngi ci yoon wi fu ñu toll. Imam, kon loolu laa bëggoon a fësal rek, mooy nëbb gi amoon na solo, waaye mbooloo mee taamu lii ndax ñett objectif yooyu nga xamante ni daf ko bëgg a gungewaale opération bi nga xamante ni yëkkati woon ko. Di la sant, di la gërëm, ndax mbooloo mu nekk day doxee doxinu njiitam. Mbooloo mu nekk day doxee doxinu njiitam. Ki jiite bu nekkee ku objectif, ku ami xalaat, ku mën a def ay action, mbooloo ma noonu lay mel.
Te bari na yu ñuy def yoo xamante ni léeg-léeg ñeneen fees ca, am na opération boo xam ne sax bañ fay dem àndoo ca, waaye teewul lépp yaa ko yëngal, yaa ko organisé, ñu kii bañ war a jug dem rek ñu ne bismillah. Ñoo ngi la ci sant di la gërëm, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala Yàlla defal la tawfiq ba li nga bëgg a liggéeyal diine ci gox bi nga dëkk ak àdduna bi, Yàlla na Yàlla defal la ci ndam yu mat sëkk. Imaam, noo ngi jégalu ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Daara Mouhamed Alioune Guèye, dañuy faral di wax ni kuy jiite ñu mel nii, yaakaar naa boo jàppee ne def nga dara, kon xamoo li xew, parce que ñi nga àndal ñooy ay jàmbaar, ñooy ay boromi xam-xam, ñooy ay joxekat, ñooy ñu rafet xalaat, ñooy ñu mën a gunge nit. Man kon dama koy misaal, dama naan leen bu may misaal sama bopp ci seen biir, day mel ni kun ni saako bu diis bii yaa ko war a jëlee fii yóbbu ko fële, ndax am na ku ko jëlee woon feneen indi ko fii. Da nga koy jëlee fii indi ko yóbbu ko fële, ëllëg keneen jëlee ko foofu yóbbu ko feneen. Saako boobu bi nga ko bëggee jël, am ay jàmbaari fàq tëdd ñu ñëw yëkkati ko ni ko cas, bàyyi la ci biir, nga mel ne da nga koo yanu, fekk na sa bopp bi sax booytu laalu ko. Loolu man moo ma dal, loolu moo ñu dal. Kon ñi ngi leen di féliciter ci ñu mel ni yéen. Man ko am ci yéen fierté la, parce que amuñu xam-xam bu ñu soxlaate bu ñu jéggiwaane fenn, ndax Thiénaba lépp a ngi fi, xam-xam a ngi fi, xalaat yu rafet a ngi fi, mais bëggante aussi mi ngi fi, ca mi ngi ci yéen. Yàlla na Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Serigne Cheikh Mboup Alquran, ñu tànn la pour nga joxe enveloppe bi, mais damay mel ni bi ma la gis ngay joxe, da ngay mel ni ku kontaan ci joxe gi ngay joxe. Loo ñu mën a wax ci loolu ak sa kàddu gu mu ci jotaay bi?
Macha Allah, waaleykum salaam wa rahmatulah wa barakaatu. Baye Mor, kontaan trop trop trop. Bi ma gën a marqué ci def-def bi ñuy def nii, bon, mooy dama gis ni ñi ñu àndal ñuy yóbbu li ñuy yóbbu, ñi ñu koy indil, ñi koy indi ñoo gën a wàcc. Dañuy wàcc ba nekk seen suuf, ba mel ni ñoom ñii sax xañ na ñoom ñoo gën a yeyoo loolu. Ki ñu koy indil moom daa mel ni moom moo leen koy jox, ndax yar bu islaam yar ci yemoo gi. Kii li nga ci wax moo ci nekk. Fi muy xëyee ak fa muy dem sore na lool. Te nag bu fa xëy sul woon, boo moytul ñun ñu xëy fa, parce que am na loo xam kenn mënut a dëkkandoo moom ci kër ga. Dana Yàlla defar seen mbir, defar suñu mbir ñun ñëpp. Wante tim ñu ngi ñaanaale ci suñu yëngutu yii, ñu dund ba bis ñëw fekk nga am sa agence su bopp, ñuy wër di séddale ay billet Màkka, ñu war a dem Màkka, ñoo xam ne ay téeméer téeméer, te gëm na ni incha Allah loolu mi ngi ñëw. Man ni ma gis ñoom, gëm na ni incha Allah yooyu mi ngi ñëw. Ñu ngi ñaan yal na Yàlla wërsëgal ñu, ñu dem ba am suñu ngeen am agence seen bopp. Yéen mooy agence bi am ñu ñoo ko moom. Te bu boobaa wóor na ma ni Thiénaba boo moytul vol ba est-ce que duñ ko fees, parce que loolu man loolu laa gëm. Li ma gis nii bu jëmee kanam, loolu man loolu laa gëm de. Yal na Yàlla àggaleen ñu ko. Kontaan nañ lool nag, di ñaanal Seydina Ousseynou ak waa Thiénaba TV nga xam ñoom ci lañ bokk, di ñaan Yàlla may ñu fekkewaat ko déwén yu bëree bëree bëri, ba li ñuy def ren bu déwénee ñu def lu ko ëpp. Wa ala salim salaam wa rahmatulah wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Cheikh Mboup Alquran ci kàddu yu rafet yooyu. Amin, ñi ngi aminu ci ñaan yi, macha Allah. Loolu moom bu ñëwee, yaakaar naa ni bu boobaa est-ce que sax duñu wax ni billet yi duñu ko joxe majjaanan, bu fekkee suñu doole àgg na ci moom den yóbbaale yóbbaale waat, macha Allah. Mais jërëjëf aussi Serigne Daara Mouhamed Alioune Guèye ci xam-xam bi nga sotti mu gunge yoon wi. Yàlla na Yàlla fay la, parce que it am nañ fierté di ànd ak ñu mel ni yéen. Mais jërëjëf ñi nga xam ni jóge nañ ci moom, moo xam Serigne Khalifa Dieng la, moo xam sëñ Alla Mbaye la, moo xam sëñ Ousseynou Ba mi nga xam ni fi leen terese la. Kon mbokk yi, li ñu doon liggéey nag, xam ngeen ni ki ñu ko liggéeyal mooy sunu waajur di Serigne Baye Abdourahim Seck, ndax li ko monsieur le maire El Hadj Talla Diagne di waxee, danaan sama commune lu fi waaye def rek man la ko defal. Kon kilifay dëkk bi li ñu doon def nii, seeni njaboot ñoom ñoo ko doon def. Ci li gën a neex nag ci suñuy image ci mbooloo mi mooy ku génn rek, bu la kilifa gi seetaanee tey, bu la Baye Abdourahmane seetaanee wala ku xam ci Thiénaba seetaan la, da lay romb yow, mais xam na sa maam sax nag, maam da lay romb. Tey ku jàkkaarloog maam Mor Mbengue, keneen lay xalaat, waajur wa lay xalaat, maam ja lay xalaat. Ku jàkkaarloog Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye, Oustaz Alioune Gueye, xam nga feeñ na bu baax tey ci sunu doxantu, ndax Yàlla moo cërale Oustaz. Munoo wax Jamiyatul Birri wal Ihsaan ci Oustaz nekkul ku ñu tudd di ko tuddaat di ko tuddaat, parce que nag wax dëgg Yàlla nag ci moom la doore. Tey ku ne Serigne Daara Mouhamed Alioune Gueye daal ni Oustaz Alioune Gueye, mais da ngay dem sax ba ci maam Mor Gueye jàll kaw. Serigne Cheikh Mboup Alquran, boo ko xoolee Baye Mor Fati nga njëkk a xalaat, dama dem ba ca maam Majimbi ak maam Góor ak ñi ñëwul, ñi ñëwul kenn par kenn ci mbooloo mi noonu la mel. Koo ci génne woon tey rek, mag ñi ñoo naan la kii mooy diw di doomu diw ak diw di setub diw. Noonu la mbooloo mi tëddee. Kon daal mbooloo la moo xam day sedd war may Serigne Thiénaba, ndax it fa suñu yéene ci kaw suuf si ñu fiy def luy xotti war may Cheikhu Thiénaba. Kooku moom incha Allah du am, fekk na ñun ñi ngi fi nekk, wala bu boobaa kon day nekk njuumte, mais du nekk loo xam dañ ko cay jublu. Kon daal waa Jamiyatul Birri wal Ihsaan ci ay góor ak i jigéen, ay mag ak i ndaw, di mbooloo mu takku, bépp sant bu ne ci dëkk bi am nga fa élément di doomu dëkk bi, ñoom la doon jéem li tey Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq, defal ñu taysiir. Ki nu àndaloon ci caméra bi, Sëriñ Talla Sarr la ak sëñ Baye Sëriñ Diop, macha Allah. Mais gunge na ko aussi sëñ Alpha Diop di waa Thiénaba TV, partenaire lan ci liggéey bi. Yàlla na Yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir. DG Alpha Sarr, ni ñu ñaane agence bari fii, noonu la ñuy ñaane TNT bi ñëw, incha Allah, ba Thiénaba TV di émettre au niveau international. Kon mbokk yi, ñu jox leen dig daje beneen yoon ak weneen yiw. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Mbokk, Thiénaba TV mi ngi jaar ci YouTube. YouTube nag day kër goo xam ni dalloo na télévision yu bari, waaye télévision ba ëpp fayda mooy ba ëpp ñu ko seetaan, ba ëpp ñu ko abonné, ba ëpp ñu cay commentaire. Kon mbokk, yow mi seetaan ba pare, aboneel ngir dolli ñu chance ñu gën a jëm ca kanam. Bësal cloche bi, dara bañ laa raw, waaye commentaireal ngir mbir mi gën a am fayda.